Dama rus.
A maluta le.
Ndaxte heure bii.
A ko ɲiŋ tumoo ɲanta a tara la le.
Am na yenn jàkk ak jumaa yoo xamante ne waruñu woon jooy rajo.
Jaamewolu doolu be jee, wolu maŋ ɲaŋ na micro kumoo fo la.
Am naa yaakaar ne bu ngeen faloon Bilali Ba.
Ate ye a miira nuŋ niŋ Bilali Ba be bankoo ɲaato nuŋ.
Leneen ngeen di jooy, waaye du nekk ay rajo jumaa.
Moo be kuu kote le kumboo la, bari micro kumoo wo te jaamewo kono, micro konto kumboo.
Bloqué.
A ko kuwo bee le be looriŋ.
Mais débloqué leen seen bopp.
A ko ŋa n faŋ bo looriŋ, ŋa départ.
Libéré leen seen bopp.
Ŋa n faŋ firiŋ.
Ndax loolu dafa am solo.
Aduŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ko kummaayaata le.
Président Macky Sall.
Macky Sall.
Gis-gis, vision moom lay doxee.
A ye jeerewo le ke, mais a be taama kaŋ wo le la.
Loolu moo tax.
Wo le ye a tinna.
Bi mu wëree Sénégal ñetti yoon.
A ye Sénégal yaayi tumoo fo siiɲaa saba.
Mu xam lan mooy seen jàngoro ak
A ye a loŋ i la jankaroo mu muŋ ne ti.
Mu tëgg ay programme yu doy.
A ye programme landi.
Yoo xamante ne tey jii nii changé na xar kanamu.
A ye bankoo ɲaatiliŋo bee sansendi le.
Gox yu kaw yi ak gox yu
Biriŋ santoloo to fo saatee baalu kono, a ye i bee faliŋ.
Boo gisee programme yu mel ne PUDC.
A ye programme mennu naati meŋ be ko PUDC.
Moo fi indi château d'eau yi.
Wo le ye jiyolu naati dulaalu to.
Moo yokk électricité bi.
Wo le ye courant samba dulaa bee to.
Moo yokk ndox mi.
Wo le ye jiyo kafu.
Mooy wàññi coono jigéen.
Ate le ye musoolu la toora kuwolu talaa.
Te loolu am na ñu fi yor dëkk bi 40 at te defuñu ko.
Moo doolu be jaŋ ne mennu ye a loŋ sanji 40 bankoo be karafariŋ i ma, i maŋ a ke noo.
Am na ñu fi yor dëkk bi 12 at defuñu ko.
Doolu be jaŋ sanji 12 bankoo be i bulu, i maŋ a ke.
Moom ci 7 at mu changé xar kanamu dëkk yi.
Ate sanji 7 kono a ye bankoo ɲaa bee faliŋ.
Waaye bu ngeen bëggee loolu feeñ biir Màkka.
Niŋ n lafita wo kuwo ye feeɲ n na bankoo kaŋ.
Foog ngeen am bët ci kanamu président.
Fo ŋa ɲaa le soto président ɲaato.
Am làmmiñ ci kanamu président.
Ŋa diyaamulaa soto président siŋ na.
Am tànk ci kanamu président.
Ŋa siŋo soto président yaa.
Am bopp ci kanamu président.
Ŋa kuŋo soto président la karoo la.
Te ñun loolu la ñu bëgg a doon pour yéen.
Itelu n lafita ke la ntelu ye wo le ti.
Borom kuddu warul lakk.
A ko niŋ koojaaroo meŋ be n bulu, i buloo buka jani.
Borom kuddu warul lakk.
Koojaara tiyo buka jani.
Léegi li fi nekkoon dafa doy.
Meŋ tarta jaŋ nuŋ wo kaaɲanta le.
Faaw ngeen changer ko.
Fo ŋa changer, ŋa n faŋ changer ndi.
Te pour ngeen changer ko.
Pour ŋa changer noo.
Dara gënul gaaw dimanche 23 janvier 2022.
A ko waatu maŋ taliyaa ɲiŋ dimanche naalaa meŋ be wo kaŋ ti.
Dimanche 23 janvier 2022.
Ɲiŋ dimanche naalaa meŋ be wo kaŋ.
Ci ngeen di xam ndax da ngeen di continuer ci mbuumu jàmm wala da ngeen di ko dog.
Wo la luŋ le m be a loŋ na fo m be continuer la wandi juloo le la, fo m be n fansuŋ juloo le taa la.
Am na nu ngeen koy doge.
Ko niŋ m be wo ke la.
Du jaasi de.
Faŋ te de.
Du fetal de.
Kele te de.
Du jaasi, du fetal.
Muru te, faŋ te.
Bulletin bii.
Ali ye n kayitee meŋ je a wulaa ko wo le mu.
Bulletin bii.
N na firindaŋ juloo felenti.
Bulletin bii.
M be sitoo meŋ kono, muroo meŋ be n na siti juloolu kuntu la, wo le mu ɲiŋ ti teŋ.
Mooy dog seen buumu jaam.
N na siti juloo ɲiŋ ne be a firiŋ na.
Bulletin bii moo leen di jëlee ci lëndëm dugal
leen ci leer. Ɲiŋ ne be n bondi la diboo kono, a ye n dundi courant koto.
Bulletin bi nga xamante ne jéggi ngeen ko fi.
Ɲiŋ di bulletin meŋ ye a loŋ ŋa a je jaŋ.
Voté beneen mu ñàkk njëriñ.
Ka woote moo kote a ye ke woote nafantaŋ ti.
Moom ngeen war a delloosi pour seen jàmm.
N ɲanta yelema la le ŋa n faŋ juubee pour ŋa heeroo soto.
Ñun gaa mënuñu leen a bàyyi ndax ci ñun ngeen bokk.
Itelu te ntelu tu noo la jee, bari itelu mu n faŋolu le ti.
Waaye bëgg nañ lu président Macky Sall sumb.
Ntelu, a lafita le président Macky Sall ye feŋ feŋ fo.
Ngeen saf ci sàpp.
Ŋa bula a nooma.